Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb.
Waaw, grand Khalil, maa ngi toog ak macha Allah ki nga xam moom lañ doon xaar. Ndaanaan yëpp dugg si nañu. Zoss le grand champion, l'adversaire de Alioune Seye 2. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokku GastonProduction.com yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Maa ngi di delloo ziar, di sant Yàlla juri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sëñ Moussa Nawel, di sant sama yaay, ñaan sama papa yàlla na ko Yàlla xëy àjjana, di sant site Gaston Productions. Ngeen def liggéey bu am solo nag, franchement, di leen ñaan Yàlla ca kaw ca kanam, waaw.
Mais Zoss, ku ne xam na ni ñëpp dañu namoon Zoss. Retour Zoss, ban impact la war a defaat ci làmb ji?
Waaw, retour Zoss, ah, xanaa cuuc caac cararar rek, parce que faw yu bees yi génn. La Sénégal lii lañ namoon. Sénégal dafa am lu ñu namoon, mooy làmb. Làmb show, ambiance, neexal ko, te incha Allah loolu laa leen di indil.
Zoss, yow da nga bokk ci làmb, ñëpp xam nañ loolu. Alioune Seye 2, lan nga nar ci moom?
Li ma naa ci mooy duma daan rek, duma daan. Bu xeexee ma duma ko, bëre ma daan ko, loolu rek laa si nar, parce que bëri na lu nit ñi di wax, pas tout le monde sax, mais certaines personnes yi nga xamante ne ama bi may génn si làmb ji, xam nga, je devais sortir par la grande porte, voilà. Mais actuellement dama defaru ñëw, luy woon woon na, waaw.
Pare nga?
Pare naa, incha Allah.
Nga dem ba ñëw.
Waaw, dem naa ba ñëw, waaw, li woon woon na. Tey nañ gis beneen Zoss, incha Allah, beneen facette Zoss.
Malgré Alioune Seye barki démb la fi dóor Issa Pouye mu daanu, nga ñëw rek directement, est-ce que fi nga dal baax na?
Waaw, non, loolu ku hasard la rek, ku loolu moom ak làmb moom. Ak moo ànd quoi, dugal bopp nga jël ci coup benn uppercut, loolu ak làmb moo ànd. Donc ça n'a rien à voir ak amul lu ma ci yàgg naa kawo, loolu du dara. Dëgg ma ne la loolu du si dara, dama ko war a jël may ko xaalis. Jëluma ko pour sax kii, mais dama ko may moo leen.
Gis nga sa waay da la cokkaas, Forza da la cokkaas.
Forza daa bàyyi ko muy mel ni King Kong nii.
Mais yaa ngi rêvé bëre ak Forza?
Déedéet, xalaatuma ko sax. Non.
Lu tax loolu?
Kii mel ni bâtiment bi deux nii.
Pourtant lam mën na leen a boole de.
Déedéet, du ñu boole mukk nag. Waaw, moom dama ko kii moom courage laa ko def. Waaw, moom et puis dafa am yar, dafa tardé woon ci làmb. Te cat rek ko jàppoon, mais ku ne xam ne Forza, yéen xam ngeen ne Forza waroon nekk roi des arènes.
Mais le 26, le 28 novembre, Zoss, est-ce que xam na li koy xaar? Nga toog 4 ans bëri, est-ce que xam nga lan moo lay xaar le 28 novembre?
Xam naa lu may xaar, Lamine, moo tax ma jël sama temps pour defaru, parce que Sénégal man xaw ma defet, donc dama bëri woon ay defet, defet yi arrangé wu ma, ma defaruwaat ñëwaat. Donc defar bi jël naa sama temps pour defaru. Du ma perte ay repère làmb, parce que làmb man làmb laa, dama dem, waaw, man maay làmb. Dama juddu fekk ba fekkuma kenn di bëri sunu famille, ma indi fa bëre. Sama koñ kenn bëriwu fa, ma indi fa bëre, ànd ceeg ñoom Xaadim Gaye, ñoom Taala Gaye ne ñoom ñeen ñoo ñu dem bëre ji. Yaa ngi dégg? Kon tey mënuma perte repère làmb. Ñu bëri li ñuy laam, li ñuy foogee nii, bés baa na ñoom surprise. Barki borom Touba, incha Allahu taala.
Combat bi, beneen combat la lay fàttali ci combat yi nga jot a bëre?
Sama combat guy gi bu njëkk ba, xam nga loolu sax yow dew ma ci États-Unis, fii laa toog liggéey ko, daan ko, te Yàlla ko suñu borom def.
Est-ce que d'accord nga ñuy wax Alioune Seye moo la ëpp doole?
Waaw, loolu analyse kay lu leen neex la ñuy analyser, mën nañu wax loolu, ay supporters am ñu wax loolu, mais man samay supporters duñu wax loolu. Ay supporters am ñu wax loolu, mais samay supporters duñu wax loolu, parce que ñu ngi may gis maa ngi liggéey. Incha Allah bu arbitre sifflé da ngeen xam li ma liggéey lan la.
Malgré analyse yu négatif yi, vexé wu la wala mu lay indil li nga xam tey jii mooy découragement?
J'ai l'habitude, parce que bi may daanee booy ñaaw la ñu waxoon dama koo nax, ma daan guy ñi takku ngembam, ma daan te yaan maanaam baaraam ñu ne moo ko tey. Xam nga loolu yàgg naa ci, donc musuñ d'accord nga boo ma bu ma deewoon kii Bombardier, yéen nga ba sa ne da kaa teg xel. Donc loolu sama ñeneen ñi dafa am ñoo xamante ne njuñ gis mu positif si man. Donc mais man nekkal ma ñooñu, ñi fa nekkal ma ñi nga xamante ne Zoss la ñuy nooyee, ñu ngi may message, barke alxuraan. Tey sama Facebook, sama Instagram, Zoss Lutteur, maa ngi ko ci def. Tey seen lii publier naa ko Snapchat fu nekk, xam nga. Tey ñun ñaa ngi may encouragé, ñi ñaa ngi may ñaanal, ma ñooñu laa fi nekkal, borom xol yi rafet, joli cœur yi, man waa joli cœur laa fi nekkal.
Le 28 novembre, ban deal ngay tegal ki nga xam mooy Alioune Seye 2?
Non.
Da nga koy nax duma ko mu daanu, Wala da nga koy nax jàpp ko daan ko, wala da ngay bëri?
Loolu làmb ji laaj rek, parce que li ma ci neex ma ne ñaa Alioune Seye dafa mën bëre. Waaw, man nu bëgg mbëru mën bëre. Waaw, bëgg naa mën bëre, bëgg naa mën xeex, parce que MMA ma koy def du léegi. Xëy na nag am na lu trompé ñin ñi sama xeex, mais bii dina feeñ incha Allah. Waaw, ba suba booba rek dinaa xeex, dinaa bëre incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah, di leen wax ne rendez-vous le 28 novembre au stade arène nationale incha Allah. Waa supporter Dóor Dóoraat yi, maa ngi woo ñëpp, Parcelles, Guédiawaye, Pikine, lépp maa ngi woo ñëpp, supporter Dóor Dóoraat yi, Parcelles 1 ba 26. Waaw, di bëggee ñëpp fukki pencum Dakar yi, di leen wax ne lii Gaston def nañ ñu ñaanal Yàlla mu am réussir, ndax lii moo tax tey dëkk bi stress yëpp jeex na. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous le 28 novembre incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gaston Productions présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci diggu.